Point bi nga xamante ni moom la ñuy tëjee mooy ku ñuy wax Serigne Modou Bousso Dieng. Dëkk Touba, jiite fa la sën marabu, wëlbatiku it jiite fa ab parti, bokkoon si élection yi, am nangam pour cent lu xaw a takku. Am na sax ñu ko doon wax naan lim am bëriwut, waaye lim am bari na, ndax waxal na ko boppam. Moom moomee nag nekk ci réew mi, gis na ni ñii fi nekk kat bokkut ak ñoom gis-gis, seenu doxin rafetut. Waaye yéen ñiit gis nañ ni ni ngeen doon doxee si jamonoy Macky Sall ba tax campagne ba jëlee ko fa, jamono ñi di ngeen koo bàyyi nekk fi daal di leem leemal ak a weet wetal ba yow mi daal mu yëkkati si ay kàddu yu doy waar yoo xamante ni moom sëñ bee ko sañ a wax, yëkkati ko jëmale ko si yow. Ndax diglu nga ko ak noo gisee waxam ji?
Waaw, yónnee nañ ma ko, waaye day Assane, bandi bii moom. Ma ne bandi bii moom, wax dëgg Yàlla, bëgguma def ci moom 5 minutes.
Sëñ Modou Bousso Dieng laa wax.
Modou Dieng bii.
Ah.
Modou Dieng mii.
Modou Dieng.
Bandi bii jarul ma def 5 minutes, Assane.
Waaye
xam nga nit, wolof day wax ne.
Kii waaw, sëñ bi, sëñ bi.
Wolof day wax ne nit bu la matul nawle, du la mat noon. Te kii dañ koo nawloowul nag, wax dëgg Yàlla. Du ci lennam. Xanaa aw làmmiñ
intellectuel la de, français yi muy làkk mënoo ko.
Saaga de mën na ko.
Moom mi.
Saaga ku gën a bon làmmiñ ci Sénégal xaw ma ko. Ku ko dàq saaga. Moo tax man nan lay def ba tudd Yàlla jaaxal na ma. Saaga moom moo ko dàq ci réew mi, moo lay won ne bandi la. Amul leneen. Lenn mënu la ko xola, du la jaay ak yiw de, du la jaay yiw, du la jaay xam-xam, du la jaay alxuraan. Saaga moom kum ci demal mën na laa yóbbu laabisiina. Assane, kooku nag noo koy nawloo bay wax ci 5 minutes? Bugguma koo def ci moom, duma ko ko may.
Si def nag.
Parce que mérito.
Non, daf ko tooñ, ndax nee na yaa ko tooñ, nee na yow.
Non, non, deet deet, fii moom ku fi politique ku nekk di laaj baatu askan wi, am nañ sañ-sañu wax ci li ngay politique.
tax nga ñetti Otoom yooyu.
Waaw, mais loolu aayul, mais du saaga. Loolu du saaga, te moom daf ñuy saaga.
Kuy campagne ñëw dem oto yu bari nga ne ñett la.
moom xam ne Waaw, non, man li mu oto yi li ma ci am mooy li nit ñi di wax rek. Nee nañ nangami oto la, ma wax ne nangami oto la. Mais yooyu yëpp man pour man sax, Assane, wax dëgg Yàlla, dóorkat yu mel nii mënuñ cee sori. Xam nga yow ko xam ne su dund yëpp dóor nga ko jàppee bu seen jot bàyyi ñu avancé, c'est-à-dire mbaw mbaw Wade mbaw, Macky Sall mbaw, jamonoy Sonko mbaw, du dañ di mbaw ba yow mal xiyaam. Nee na daa bëgg a nekk président, dégg naa.
Waaw.
Président kii, président de la République bu Sénégal.
Waaw. Njàng mi mate, njàng mi mate na ko.
Du ko mës a doon de.
Njàng mi mate na ko, njub gi mate na ko.
Nee na woon moo jiite jeune marabu.
Waaw, sën marabu.
Xam nga luy marabu? Xam nga luy marabu?
Mooy sëriñ.
Picc.
Picc ya.
Daawoo gis bu njëkk benn saabu boo xam ne dañ ci daan dessin benn picc bu taxaw ak benn tànk bi.
Waaw.
Picc boobu tudd marabu, daa de saabu marabu, daa nga ko gis.
Waaw, xam naa ko.
Xëy na ñooñu la mën a jiite, waaye ñii yan jeune mooy topp ci ginnaawam? Assane, mës nga toog di ko dégg muy wax wax ju yiw, di waaraate wax ju yiw, lu dul dagg ay saaga? San kii bu mu ñu tardé.
Mais saaga nag man nu ma ko dégg, dama naan bandi la ak nangam yooyu rek laay dégg wax, waaye ay saaga yi.
Laa ilaha illallah, Assane, kon Ah, man de liñ ma yónnee ci ñun mu yàq ñu ko maara day taal yi.
Am na koy côté. Loolu saaga la.
Loolu saaga la. Ah, bien sûr. Xam nga luy naa fekk ci àddina loolu, te moom yooyu bokkul ak saaga yi may wax de. C'est-à-dire xola moom ay xale yu ndaw lay saaganteel yoo xam ne ni xale yi dañ koy daggal mu di Jaaraat maara day taali.
muy fayu.
C'est-à-dire xam nga yooyu nag ñun mënuñ cee nekk. Au moins ñun am na yar bu ñu def ci ñun boo xamante ne nii Yàlla bindee wu ñuy saaga. Mais man dégg naa ñu jox ma audio yoo xam ne ak texte yoo xam ne bu bindee day moo xale yi dañ koy joxante ba mu saf sàpp. Nee na leen seen leader amay saaga, may saaga.
Ah.
Dégg nga cam.
Xam naa daal tollu fenn fu naan leen bàyyi naa leen nag Yàlla rek, ginnaaw mën na ko fajal boppam mu koy faj.
Après topp ci naan way genre gu mel nii ñoo topp Sonko nangam nangam, ne ko yaa ñeme Yàlla. Man kay mosuma topp benn politicien.
Waaw, léegi
moom kay lañ xamee topp ci ginnaaw politiciens yi di daw.
Mais imam, li mu wax it, est-ce que jotut nga bàyyi si xel ak it loo ko si mën a leeral lim ni yéen da ngeen nekk naa Macky Sall góor jigéen di ko xeex, ñii ñëw ngeen ni pat patiral jéemu leen dara. Nee na nag yow lay wax, waxut Babacar Mboup. Babacar Mboup moom nee na ma nga sa lam na war a ne, waaye yow mii.
Assane, Assane.
Imam mii jiite sàmm jikko yi nee na yaa nekku si li nga war a ne.
Assane, yow tamit kii di nga def ci moom 5 minutes rek, wax dëgg Yàlla.
doo ko Leeralal ni ko ñun ñu ngi si liggéey bi, déposé nañ. Wax ko déposé nañ, wax ko fi.
Non, non, kii du ma ko expliquer dara lu ñuy def. Nit déggoo ma ne leen nit bu la matul nawle du la mat noon. Ñun bu ñuy rendre compte du ñee tax ñu koy def. Ñun li ñuy def ñi ci pénc mi ñu ngi koy gis. Mame Mactar Gueye fii keroog toog na Walfadjri.
Waaw.
Wax ne li ñu am ci loi bi, biñ dalee xeex ngóor jigéen ba tey kenn mësu koo am. Ba ne maa ngi leen di féliciter. C'est la première fois ñu pousse ko, pousse ko ba groupe parlementaire engagé wu jëlal ko boppam. Porte-parole di gouvernement ñëw wax publiquement ci télé RTS ne loi bi jël nañ ko te dañ koy dugal. Loolu xeexu ngóor jigéen mosu faa yegg te ñun ñoo ko fa yeggale. Mais du pour ñii xam loolu de, soxlawuma sax ñoom ñu xam ko. Mais ñi ñuy nekkal di liggéey xam ne ñun liggéey ba ña nga ca. Kantaan ñoom nag affaire bandi yi ñu koy defee di wër ci mbedd yeega sa di dagg saaga ak defee, ñoo ñun nekkuñ ci yooyu de, ñun liggéey bu civilisé la ñuy def.
Mais kii ngaan bandi.
Moom bi fi Macky, waaw yow Assane, yow tam xool kanam yow bi fi Macky Sall di nekk, bi fi Macky Sall di nekk, man kan moomu mës a déggee wax ju ñaaw? Man kenn mënut a génne ci samay wax ju ñaaw. Macky Sall musuma koo dépassé, man musuma wax ci moom. Man pour ma daan tudd Macky Sall sax wax ci moom nii lu jafe la. Gouvernement bi rek laay wax. Dama naan état Sénégal wala gouvernement Sénégal wala ñi jiite Sénégal.
Waaw,
mais jël Macky Sall tudd ko directement wax ci moom safaan comme ni ko ñii di defee, non, Yàlla tere, man loolu mosuma ko def. Xeexum ngóor jigéen mi kay vaar yaa ngi fii, nañ ko génne ba xam man am naa ci déclaration bu ma daan def bu njëkk te defatuma ko, amul. Nii lañ ci mës a demee. Man li ma jàpp mooy nit lépp lu mu bëgg ci àddina mën na ko def ci dal, ci yiw, ci wax li mu bëgg, ci full, ci fayda, mu tegi ci dëgg te doo ci saaga wante. Waaye di wër plateau yi di saaga nit ñi rek, yow defe ne loolu mooy ndam, loolu gàcce la pour man. Ñun yaree wuñ
noonu. Kon léegi maam, lan ngeen jote yow? Lan ngeen jote?
Dara lañ jote
wul. Yéen sàmm jikko yi mën mas ngeen a dem bi ngeen di wut ay signature, dem ngeen ci moom?
Non, man de dew ma fa. Non, xam nga man sàmm jikko yi bi ma ko jiitee yàggul. Boobu Ababacar Mboup moo doon wër. Non, xëy na ma mën naa am Ababacar, mais xam nga.
Non, yow bi nga faloo léegi ndax compte wala dégg, est-ce que doo ko jéem a contacter waxtaan ak moom pour fi nga toll si
doyee? Non, Assane, yow bi ñu doon xeex mas nga ko cee dégg? Mosoo ko cee dégg.
Non, mi ngi si fi mu toll nii.
Non, biñ koy xeex ca temps wu Macky mosu cee dugg. Ah, kon buñ jëlee lan lañ koy doyee? C'est-à-dire ñun sans ñii ñun dañuy dem. Man dama mës a wax ne gis nga léeg-léeg day am ñuy xeex góor jigéen, ñoom ñooy taxaw naan ana waa sàmm jikko yi. Ñun mosuñoo laajte kenn. Ñun dañ gëm ne li ñuy def dañ koy def te Yàlla tax. Ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na, duñ laajte kenn, dañuy def liñ mën, buñ paree dem tëddi. Buñ sàmmul ci jikko yi fii ci micro yi, ña ngi koy def ca daara ja, ñi ngi koy def ci jàkka yi. Ñun bu sàmm jikko yi amul woon du tere ñi ngi sàmm jikko yi, parce que ci ñaari barab ña nga ca néegu Yàlla yi, ñi ngi ci daara yi.
Waaw, ak moom mais.
Mais ñun même bu newul ci écran bi ña nga ca. Waaw, kon léegi lu tax mu war ñu woo pour ñu jëm fan? Fii nag politicien bu fi ne di politique ne da nga bëgg baatu réew mi, la ngay def danañ ko commentaire comme mën a doon, xanaa nga ñàkk politique. Te moom day politique.
Kii, est-ce que élection yi di ñëw bu demee ensemble yéen du leen indi ay problème?
Benn député.
Moom.
Benn député mën naa indi assemblée. Ñun num ñuy indilee problème? Ñun lu sa ñun duñ politique ji, duñ nekk ay adversaire abadan. Moo tax ma ne kii bokkuñ yoon wun jaar. Duñ nekk adversaire. Man musuma bokk ci parti politique, musuma nekk ci coalition te duma ci nekk incha Allah. Moom nee na président la bëgg a doon te incha Allah du am ci kàttanu Yàlla.
Waaw, Fallou daa mënta indi photo yu bees yi wala vidéo mu dem.
Bàyyi ko ni nit ku nekk ak la mu méngoo.
Waaw, mbaxana mii moom ko tegal, xam nga mbaxana mii, mbaxana yu njëkk ya la.
Assane, ba nga koo saraxeeti rek.
Déedéet, waaye déet, waaye sëñ bi nag Fallou, sëñ bi am na photo yu bees. Ginnaaw kay fii lañ toll 2025.
Non, man kay li ma Lenn moo ma metti, 5 minutes bi ñu fi def kese ci moom.
photo yi 2025. 5 minutes mun nga ñàkk a def ndax moom def na si yow 5 minutes.
Wallaay mérito wul 5 minutes yi. Mérito wu ko, Assane, nit ku yiw la ñuy waxtaane yenn yi.
Waaye moom daa ab saagakat la.
Non, la ilaha illallah. Assane maara day taali ne la ko Yàlla nëbbu. Te xam nga man damay wax ne man d'accord naa sax nit muy xuloo ak sa nawle daal, maanaam yow leader nga, ngay xuloo ak say moroomi leader. Mais yow ay xale ngay saaganteel, ngeen di commentaire ci mbedd mi di saagante ay xale.
Mosul bàyyi ku dàq saaga.
Parce que kan la?
Cissé.
Eh waa si.
Am 50 50.
Ah, Cissé nag moom, Cissé moom, Cissé neexul a dab. Cissé moo fi defoon audio boo xam ne li ma métti ci audio ba dafa dagg saago yu bëri ba pare daal ne maa ngi nuyu Serigne Mountakha ma ko ak Serigne Mbaye Mansour, ba pare def ci saaga yoo xam ne li wér mooy lii moom kenn du leen ko tegal. Mais Assane, dafa am ñoo xam ne nii moom wax dëgg Yàlla ci ñi mën a yàq pénc mi lañ bokk.
Démocratie nag bu amee ci pénc, ñëpp dinañ laaj, ñëppay wax, waaye bis bu joxe baat jotee, ñu xam ne askan wi am fulla.
Askan wi am fulla.
Te xam ñi muy jox baat ñooy ñan. Sénégal du ko xëy rek ñu ne la kaay jël réew mi de.
Ah, ngi noonu.
Du demee noonu de.
Xam naa ne sëñ bëgg naa ko indi dalal ko, waxtaan ak moom incha allahu rabbi.
Waaw.
Waaw, bu ñëwee ngeen bokk plateau.
Ah non, ça va, doy na, doy na sëkk Assane, mu koy doyee.
Intellectuel la de moom, daa bari xam-xam de, loolu day problème.
La ilaha illallah, Assane, yow.
Mënoo def ak moom émission.
Lenn daal la ma métti, 5 minutes yi nga ci def man. 5 minutes yi nga ko jox nii. 5 minutes yi dong ma jaaxal.
Mais français yu saf sàpp la yor de moom, Yàlla xam na ko.
Complexé. Complexe rek.
Français mi.
Complexé, daa am ñoo xam ne dañuy mottaliku. Dañuy jàpp ne yenn yi boo ko waxul sax ñu defe ne doo intellectuel. Gis nga, xam-xam newul ci aw làkk. Déedéet.
Nekk ci aw làkk.
Non, non, ci dënn lay nekk. Nit mën na jàng, mën na bañ a jàng français, fees dell la xam-xam, waaye ca làkk wa mu dégg. Ca làkk wa mu dégg nga gis koy làkki tubaab te xamul dara ci sharia.
Am na solo.
Dara.
Mi ngi noonu, imaam Ababacar Sylla moom lañu àndaloon. Xam naa ni kii nga xamante ni mooy Fallou.
Waaw.
Dana may kii numéro téléphone am. Ko defee ñi bëgg a déggante ak moom it.
Ndeysaan, wallaay, wallaay.
Di déggante ak moom, ndax loolu dana si am solo. Imaam Ababacar Sylla, numéro téléphone am mooy noonu, 443 87 75. Léeg-léeg sama mbokk muudu muudu yi dañ may woo, jox ma numéro imam, jox ma numéro imam, jox ma numéro imam ba sonn.
wallaay Ndeysaan.
Moo tax lii dina yombal liggéey bi, bu ko defee ñoom it ñu mën a am numéro imam direct. Ñi nga xamante ne yor ak seeni doom bëgg mu dem jàngi daaraam. Moom nag yor na daara alxuraan, xam naa ne moo tax muy ñàngalaale si ki yoru daara, waaye sëñ bi yaakaar naa yor na daara de, sëñ bi war naa yor daara de, sëñ bi saaga.
Wallaay xamul ma ko dara lu dul xanaa saaga yi ma gis mu koy def, à part daal defi audio ma la jéggi saa yi mu yekk nit lu mel ni xeme.
Kon imaam yor na daara, képp koo xamante ni bëgg nga sa doom dem si daara ji, mi ngi noonu. Képp koo xam ne daara soxal na laat, ku daara soxal it, numéro téléphone am mi ngi noonu yi. Imaam nag maa ngi siyaare Ismaïla Diallo. Ismaïla Diallo député la.
Waaw.
Ma nga Assemblée nationale. Di xaritu Cheikh Thioro Mbacké. Moom Ismaïla ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal moom it. Suñ borom defal ko tawféex, ndax wax dëgg Yàlla la nga xamante ni loolu la ko waa goxam tànne woon, ma nga ca ensemble ba. Te it ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon projet bi fàttewu leen. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax, waaye daal nee na nañu liggéey ñun ñëpp te bàyyi caaxaan yi.
Waaw.
Te bàyyi parloo gi sunu biir, bàyyi kii kii ne nañ boole ñëpp la, ñi nga xam ne Ousmane Sonko tànn na leen. Ñu boole ñëpp def leen ni ñu def Ousmane Sonko.
Wax na dëgg de.
Waaye nag Ousmane Sonko, gars yi moom dañoo jël ni li Ousmane Sonko tànn moom baaxut, waaye Ousmane moom lu baax la. Waaye ku baax te amoo xereñteefu tànn lu baax.
Sa dëgg dëgg.
Kooku Yow baax nga waaye Xereñteefu tànn lu baax.
xel nanguwu ko sax. mënoo tànn lu baax.
Ni ko yow ku baax nga waaye li nga tànn baaxut.
Waaw, moom nga xas.
Waaw, loolu moom lu doy waar la, loo xamante ni ñenn si sunu mbokk yi patriote 50-50 yi ñu ngi koy wax, nañ arrêté yooyu yii. Nañ doon patriote 100%. Ousmane baax na, lu mu tànn baax na, Ousmane baax na, ku ko bëgg ku baax nga. Ndax ku baax, ku baax léegi moo koy bëgg. Kon mi ngi noonu, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant nag imaam Ababacar Sylla mi ñu àndal, di wax ni dina dikk. Incha allahu rabbi Samedi ak jàmm.
Samedi ak jàmm.
Koy dalal?
Oustaz Mouhamadul Amin Dramé.
Oustaz Mouhamadou Amin Dramé.
Waaw.
Borom projet bi.
Waaw, borom projet.
Ku dem day xeex bay toog di xeex. Imaam a pànk.
Moom la ñu war a indi samedi de, incha allah.
Moo tax dinaa yërëm naa sama baay ba Moustapha Diakhaté.
Wallaay dëgg la de, moo tax day léeg-léeg mu yóbbu ko fu ne. Imaam da day xuloo ba toog.
Al Amin Dramé ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal.
Ndeysaan.
Sunu borom defal ko tawféex moom it, ndeysaan jàmbaar la Te fu mu mën di nekk, boo ne ko kaa ñu waxtaane réew mi rek day nangu.
Nit ku baax la. Mu ne acca, nit ku baax.
Boo ne ko kaa ñu waxtaane réew mi day nangu.
Wallaay, wallaay.
Te it réew mi da nga ko ñoxal, rawatina procès bi. Procès bi mu daj si lu ne, da daan tëdd ba ay 3 heures mu may woo di ma boole si ab limu ñu ñaanal Ousmane mu am ndam.
Cey.
Day joxe ab lim tey tëdd ba xaaju guddi mu la woo, yow ñaanal la Sonko, yow nii, yow xam naa ne ko sell nga, yow boo jullee na nga ñaan lii, yow defe nii. Noonu la daan organiser mbir mi ba suñu borom sottal na yëpp, mu toog continuer di leen gunge si ay kii. Kon mi ngi noonu.
Est-ce que Incha allah dinañ ci ñëw.
Xam naa lépp da nga si gën a dikk ak moom. Samedi incha allahu rabbi 11h00.
Waaw waaw.
Dem leen fii si Solution TV.
Waaw waaw.
Ngeen jàpp imam Ababacar Sylla. Mi ngi dalal kii nga xamante ni mooy Al Amin Dramé. Danañ waxtaan waxtaan yu baree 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 bare si diine ji. Xam naa ni si sunu yonent yi sax danañ sa laalaale.
Waaw waaw.
Ndax moom il faut exemple ñaare day dugg foofale.
Dëgg la de.
Mas naa dugg si ab kii say ma yarul foofu bu duggati.
Ne ko di la fem.
Sëñ Fallou Goumbala, jërëjëf.
Jërëjëf Fallou.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kan ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kan ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.